Ca mbokk yi, mu ngi noonu di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, am mbégte ak kontaante ci saa su nekk rek ni ngeen di àndee ak ñun ci seen émission bii mooy li xew ci dëkk bi. Nuyu bu baax a baax ñi ci biir réew mi, ñu ci biir réew, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gis nañu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk rek, ni ñu ko defee ak yéen rek saa su nekk bu ñu yeewoo, wax leen lu nga xamante ni rek moo gën a fës ci biir réew mi, waxtaanee ko itam, ànd ci ay saafara, waaye itam ànd ci ay ponk yu gën a am solo. Ku ne xam ne ni gis ngeen ñu ñëpp accident yi nga xam ni ñoom ñoo am diggante alxamis aljuma. Gis ngeen itam ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. Xam naa yooyu itam daanaka tey mooy ponk yu gën a fës yu ñu war a waxtaanee. Ay ca gars yi, ñun ñëpp gis nañu ni mu demee, waaye nag mu nekk lu nga xamante ni nag du guléet, ndax nag daanaka 2023 24 ba tey jii rek gis ngeen la xewoon ke kilo yooyu yëpp nag moom moo daal di amaat ci biir réew mi. Mu nekk nag accident yi toujours, circulation, dawalkat yi, tali bi, waaye itam passager yi, ñoom ñëpp nag ku ci nekk rek daal di maanaam wax sa xalaat ci loolu nu mu demee. Xam naa rek bala ñoo sori rek dañuy ñëw un peu won leen un peu rek ca kenn koo xamante ni fekkee woon na li xew ci accident bi, wax ñu rek ni mu demee, ñu mën a aperçu bala ñu ñëwaat ci ay yeneen témoignage. Ñu déglu ko.
Bi oto bi tëddee si suuf, dañ doon jàppale ñi nga xam ne dañoo sonnoon, ñun ñoo leen doon jàppale avant sapeur di ñëw. Te wax dëgg Yàlla, yàggul dara tamit sapeur ñëw na def li nga xam ne moom la war a def. Rawatina tamit démb si guddi gi encore, ministre de la transport tamit yegg si na fi, masaw xool passager yi nga xam ne ñoo nekkoon si oto bi encore.
Alors man, lan nga ñu mën a wax ci scène bi, naka la demee? Oto bi da doon daw ay xel, lan mooy indi problème bi, accident bi?
Wax dëgg Yàlla, ndem ay jullit lañ moom, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba pare en même temps, ndem ñun lu mun a dal suñu kaw dañuy naan ndogal la, lu munte woon ñàkk la. Ndax man ku gis oto bi nu mu mel, ku gis oto bi nu mu mel, mu nga ne man génne naa ci oto bi taxaw fii di wax, ba ma toogoon ci kanamu oto bi, da nga naan munul nekk. Ndax maag chauffeur bi ñu ngi toog, maa ngi toog si ginnaaw chauffeur bi laa toog si jëmal, ndax si kanam oto bi laa toogoon. Lu mën a lu ñëw rek yegsi na, dañuy naa jàpp ne ndogal la. Mais wax dëgg Yàlla de, dawul la nga xam ne lu noonu la. Ndax bu dawoon yenn daw yi moom, xam naa ne man mi heure bii nii du ma taxaw fii di témoin lenn, ndax si kanam oto bi laa nekk. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, ni ñu ko si waxatee, pneu bi moo toj, pneu bi moo toj. Chauffeur bi doon na jàmbaar bu baax, jaayante ak moom, parce que beneen bi dafa toj, beneen bi tojaat, beneen bi dafa toj. Bi muy jéem a lijjanti pour arrêté oto bi la beneen pneu bi encore tojaat. Te ñun ñëpp, mboolem kuy dawal oto xam na ne ñaari pneu avant fu ñu tojandoo fu ne, loo doon jàmbaar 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 jàmbaar, Yàlla rek ak suñu borom moo lay dimbali musal la. Mais wax dëgg Yàlla, dina am nu mu demee.
Bi loolu amee, ani chauffeur bi, ci ban état la nekk?
Chauffeur bi moom xaw na sonn tuuti moom, wax dëgg Yàlla, chauffeur bi xaw na sonn tuuti moom. Il paraît que évacué nañ ko Kaffrine, évacué nañ ko Kaffrine. Waa si jot naa ko gis quand même, jot naa ko gis quand même. Ok, jërëjëf.
Voilà, dégg ngeen ni mu ko waxee ni accident bi demee, mu am foofee ci diwaanu Koungheul, ci village boobu ñu naan Mbadianeen. Xam nga rek nag loolee mu nekk nag mbir mu nga xamante ni yenn saa yi ñu bëri dañuy wax ni que kat ndogal la. Dëgg la, cette fois-ci nag mën nañu wax ndogal la, ndax itam moom mi nga xamante ni sax moom moo bokkoon ci passager yi, nee na daanaka sax boo xoolee chauffeur bi daw woon allure, waaye nag pono yi moom moo toj. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni moom moo waral accident bi am, mu di pono boo xamante ni dafa toj, donte nag chauffeur dawul allure. Mais tey jii gis nañ ni que itam la nga xamante ni rek moom moo di pono yooyee, bu ñu fàttalikoo ci accident yi amoon foofee ci diwaanu Sikilo, nguuru Sénégal jëloon na ay matukaay sax fexe daal di maanaam tere li nga xamante ne moom moo di importer ay pneu, ndax nag dañoo jàppoon daal pneu yooyee sax yu bëri ci ñi nga xamante ni daal dañ ko fi andi, day fekk rek ñii di nekk ci bitim réew dañ ko daal di utiliser ba mu daal di maanaam yàgg. Looy nag bu ñëwaatee fii tombeek suñu goudron itam nu muy tàngee, loolu souvent moom mooy andi jiyee. Mais nag itam lépp itam ndogal am na, dëgg la, waaye itam gis nañ ni que tamit nag la nga xamante ni itam moom moo waroon am, est-ce que am na?
Muy ci côté visite technique, ndax oto bu nekk nag war na am lii di visite technique. Est-ce que itam chauffeur si nga xamante ni yenn saa yi ñoom ñooy dawal ci tali bi di def ay long voyage, maanaam est-ce que ñu ngi xool seen oto ba xam mu ngi ci anam yu mucc ayib? Est-ce que oto bi pneu yi baax na? Est-ce que itam amoon na ay secours? Yooyu yëpp nag nekk nag mbir mu nga xamante ni itam souvent war nañ koo xool. Ak itam tali yi, lan mooy waral souvent itam lii di pneu yi daal di toj ci kaw tali bi? Yenn saa yi tali bi ni muy tàngee, anam bi nga xamante ni itam tabaarakallahu, gis ngeen itam noonu la chauffeur si di dawale. Yëpp nag souvent mën na andi ay jéye yi nga xamante ni bu amee rek ñu bëri bëri mën nañ ci ñàkk seen bakkan. Ndax gis ngeen ni mu demee nii, ñaari pneu yu wekkeeku, benn moo njëkk a den, beneen daal di deñ. Mu nekk nag musiba boo xamante ni am na, waaye nag kenn xaaru ko woon. Tout le temps bu accident amee da ngeen dégg ñu naan chauffeur bi da doon daw allure, waaye nag gis ngeen ki nga xamante ni rek moom moo wax bokkoon ci ñoo xam ni ñoom ñoo daal di jege chauffeur. Ndax nag bu ñëpp gisee image yi ci oto bi ni mu demee, da ngay xam ni kat lii képp ku fi génn rek du sa ñàmbarte, waaye itam nag Yàlla rek moom moo dogal nga daal di rek ci. Kon nag mu nekk itam jéye joo xamante ni responsabilité yi dañ ko partagé. Est-ce que chauffeur si itam jamono bii ñu ngi bàyyi xel ci clients yi ñuy yëpp, ñu ngi bàyyi xel bakkanu doomu aadama yi, waaye itam oto yi màgget yi màgget? Ndax yenn saa yi bus moom ni ñu koy dawalee léegi dafa doy waar. Est-ce que itam bus bi defoon na itam li nga xamante ni moom moo di surcharge? Yooyu yëpp nag nekk mbir mu nga xamante ni dafay faral di andi ay accident, ndax nag pneu bu toj moom loolee kenn mënu ci dara. Waaye nag est-ce que borom oto yi ñu ngi doon xool la nga xamante ni rek moom mooy tax seen pneu di daal di toj? Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp rek daal, moom chauffeur bi itam gis ngeen li témoin boobu wax, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di rek. Nee na chauffeur bi dafa daal di sonn loolu, moom itam mu ngi fële nga xamante ni rek moom moo di hôpital, ñuy xool wér-gu-yaramam. Kon nag gis ngeen ni mbir mi demee. Moom itam ma nga xamante ni sax moom moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye, monsieur le ministre, moom itam ñëwoon na fa ci guddi gi xool état des lieux nu mu demee. Ndax nag mu nekk mbir mu nga xamante ni saa su nekk rek bu amee dañuy gis ni que ñii di jëwriñ yi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi, auparavant gisoon nañu ko mel ni Mansour Faye, bi mbir mi amee 6 kilos ñëwoon na wax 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 wax, amaana sax ñu dem ba daal di tere voyage guddi. Mais nag cette fois-ci gis nañ ni que du voyage guddi, daanaka bi muy am waxtu yi 19 heures la. Est-ce que kon solution bi moom mooy nekk rek daal di tere voyage guddi? Lan moo war a nekk solution dëgg dëgg dëgg? Ndax itam jotul ñu xool yan oto ñoom ñoo war a daw guddi, yan oto ñoom ñoo itam war a daw ci circulation bi dëgg-dëgg? Ndax nag saa su nekk rek ñàkk lu toll ci ay 50 bakkan, ñàkk ay 40 bakkan, ñàkk 30 bakkan. Barki démb Koungheul la woon, démb itam yoonu caay-jaay la. Xam nga loolu lépp nag nekk ay bakkan yu nga xamante ni nit ñi dañ koy daal di ñàkk ci circulation bi. Kon nag yaakaar nañ ni que nag lii lépp nag dina nekk ay leçons yi nga xamante ni ñi yor wàllum transport dinañ ko bàyyi xel. Ndax saa su nekk rek bu amee dañuy gis ni que rek dañuy jël ay matukaay, mais à la fin 2 fan 3 fan buñ jëlee matukaay yooyu, yeneen accident ñëwaat, ñu gis encore yeneen mesures yu bees ñoom ñoo daal di ñëw. Cette fois-ci gis nañ ni que pneu la. Kon nag est-ce que jotul itam ña nga xamante ni ñoom ñooy andi ay pneu Sénégal daal di dégg, waaye itam nguur gi itam bàyyi xel ni nga daal itam pneu yi war nañoo xoolaat bu baax a baax, ndax nag saa su nekk rek bu accident amee pneu bu toj daal moom moo koy waral. Kon nag dégg ngeen ni ko kuy waxee, pneu bi moo toj daal di fexe nag ba oto bi daal di saaraan mbëkk garab, saaraan daanu, bakkan yu bëree ba di rocc. Yooyu nag nekk nag ay jafe-jafe yu nga xamante ni nemmee ko nañ ko. Kon daal ay ca gars yi ba tey rek dañuy desandi foofee ci accident bu am foofee ci diwaanu Koungheul bii yoon nag témoignage la borom kër gi moom ndeysaan soxnaam la ci ñàkk ak doomam. Mu nekk mbir mu nga xamante ni daw na yaram lool, ku ko déglu sa yaram dina daw, nga xam ni nag kii dafa ñàkk ay nit yu nga xamante ni nit ñu sori woon lañ ci moom. Naka lañ tàggatoowee ak itam naka la yëgee mbir mi, yooyu yëpp waa ji def ñu koy nettali, ñu déglu ko ñëwaat.
Bëggoon xam tey lan nga ñàkk ci accident bi.
Dama jàpp sama jabar ak sama doom. Ñoom laa ñàkk, sama jabar ak sama doom, waaw.
Dañu jóge Dakar Fass Mbao démb si 10 heures ma ñëw xaar ba ñu yëgg ñu départ, ñu ngi wootante téléphone ba 17 18 heures mooy maa ngi wax ak moom. Mu ne ma mu ne mu wax coupel, après naa la woowaat léegi. Ma coupé, maa yoon jóge liggéey may liggéey, maa yoon ñibbisi. Balaa may àgg sama kër, kii lekk kii dugg ñoo ma woo, ñu ne ma oto biis bi def na accident. Mu ne naa woote foofu, woote naa ba sonn, kenn jëlul. Ma woote woote woote, après ma départ yow wóori hôpital Café, gisuma dara. Yow fii xool blessé yëpp, gisuma dara. Ñu woon ma photo yi, ma gis leen ñu dee. Waaw, 8 mois la am leen, mu ngi dem les mois. Jigéen la, moom laa tuddee sama yaay. Sama yaay mënu ko gis. Waaw, yow laa ñàkk. Waaw, im laa leen. Ah, melokaan bu doy waar, melokaan bu doy waar, melokaan bu ñaaw, rafetul dara. Bu metti metti. Waaw, maa ngi leen xaar, dama bëgg yóbbu leen, delloo leen Dakar Kër Mbay Fall. Waaw, loolu laa bëgg. Waaw, waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, dégg ngeen loolu. Ñu ñëwaat un peu ci kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkatiwaat. Ñu déglu loolu soo ko ñëwaat ci commentaire bi.
Si ma waxantee moom, dañuy waxtaan ba ne leen fan ngeen toll. Ñu ne ma ah, ñu ngi nii dee di dem. Mu ne dafa tàng. Wane waaw, léegi bu guddee tuuti day sedd léegi. Waaw, léegi ngeen àgg. Mu ne ma waaw, mu ne ma waaw, coupel, après naa la woowaat. Loolu la ñu mujjee wax, loolu la ñu mujjee wax. Loolu nekkul sama taw, kooku mooy sama ñaareel la. Waaw, ñaari jabar la, sama ñaareel la. Moom mooy doomam, kii la am doom. Waaw.
Voilà, dégg ngeen mu nekk kàddu gu nga xamante ni nag ab borom kër boo xamante ni daanaka gis ngeen ni mu méttee nga nekk borom kër tàggatoo ak sa soxna, ñu daal di lay woo ne la def nañ accident, mënatoo leen jot. Te itam nga jàppoon ni sax ka nga tuddee sa yaay mu waroon dem xooliwaale sa yaay, ndekete yow loolu du am. Gis ngeen nii la kaa bi demee, mu nekk nag nakar bu nga xamante ni moom ak ay naataangoom ak ñi nga xamante ni tey jii seeni ay maanaam njaboot ñàkk nañ seen bakkan. Ñu ngi ñuy wax ni sax am na itam ñeneen sax ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan, waaye itam ci saa si wala itam foofee nga xamante ni fa la accident bi am, foofee la ngeen daal di jébbal seen borom. Ndax nag daanaka sax seen yaram amoon na sax loo xamante ni tey jii commencé woon na cay yàqu. Mbir moomu moo xew foofee ca diwaanu, mbir moomu moo xew foofee ci diwaanu Koungheul. Tey jii ab l'accident bu nga xamante ni ay pono yu toj waral ay bakkan yu bëree bëri rot ci jamono bu nga xamante ni jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi dem na. Waaye tey jii conséquences yi nar a am borom kër boo xamante ni xamulul lu dul soxnaam, xamulul lu dul doomam, mu xëy ko ñàkk ci loo xam ne ay accident de circulation la. Yenn saa yi accident lu koy andi moom moo di policier taxaw ci kaw tali bàyyi yu bëree bëri jàll. Yenn saa yi ñàkk maanaam defar tali, yenn saa yi bàyyi lu bëree bëri jàll ba ëllëg mu jur jiyee ju nga xamante ni ay xol yu nakari lay jur, ñiy jaaree fa ñàkk seen xel, ñiy jaaree fa nekk ay laago ba faw.
Loolee la accident di andi. Kon nag jot na ñi nga xamante ni ñoom la seen maanaam compétence màcc ci wàllu woowee ngir saafara ko, ñu jug ci. Ndax nag bu ngeen déggee kii ni mu waxee nag, ngeen xam ni moom mi instant bi addunaam yëpp yàqu na. Ndax déggante ak sa soxna mu ne la léegi ma àgg dinaa la woowaat, coupé ci kanam, ñu woo ne la kooku génn àdduna. Looyee nag yaakaar naa muy man di keneen ak keneen di nga am nakaru xol bu mel noonu. Ayca, li moo nekkoon tey li nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci accident yi. Xanaa rek dañu ko tëjee ak beneen cas bu nga xamante ni rek moom moo xew ci diwaanu Ndakaaru. Kii nag ab benn waay la bu nga xamante ni waa ji ab gendarme la woon, maanaam mën nañu wax ni sax ab militaire la woon, daal di maanaam génn ci armée, ndax moom dañ ko daal di radier. Waaye moom biñ ko daal di radier daal, lenn nag moo nekkoon liggéeyam après. Xam nga rek yenn saay mu jël liggéeyu agresseur, yenn saay mu jël liggéeyu, xam nga rek, gendarme ne loole la. Moom nag ni mu doon defee moo di daan jël moto yëkki, am keneen ku ko supporté, mu ànd ak moom di wër dëkk dëkkaat yi biir Ndakaaru, di këf téléphone jàmbur yi. Xam nga yenn saa itam bu dee xam ne ni que nag loolu dafa xaw a risqué, mu daal di ñëw représenté wu comme un gendarme. Moom nag bi nga ko jàppee fan yii nii ci diwaanu Yëmbal, li mu def moo di këf téléphone jàmbur. Mais waa ji moom bi mu këfee téléphone jàmbur, dañ ko daal di dàq, am mbooloo topp ko daal di koy jàpp. Dañ ko dóor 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 ba sax ci dóor yooyee lañu daal di woo ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa police bu Yëmbal. Ñooñu ñoo ñëw daal di koy jàpp, rawale ko, yóbbu ko ca police, denc ko fa. Mais nag dóor yi àggoon na fu nga xamante ni moom waa ji dafa amoon sax jafe-jafe ngir daal di nooyi. Loolu sax moo waral ñu daal di koy ci benn poste de santé bi nga xamante ni mu ngi nekk ci diwaanu Kër Massar. Foofee la daal di ñàkkee bakkanam. Mais bi nga xamante ni tey jii police def na lii di enquête am, li mu gis rek moom moo di waa ji daanaka boo xoolee moom waa ji gis nañ ni que nag bi nga xamante ni génn na àddina, ñi yor enquête bi dañoo ibbiwaatoon beneen enquête, xool moom moo nekkoon kan, moom daanaka lan moo ko génnee ci armée bi. Mais problème bi moo di sax moom waa ji nga xamante ni ay dóor moo ko daal di faat gannaaw bi mu këfee posetu jàmbur. Li ñu gis moo di dafa daal di tëddoon prison, te sax bokkoon na itam ci li nga xamante ni moom moo ko dugaloon prison. Moom moo di beneen bi itam moo di yenn saay moom daf doon lëkkaloo ak ay nit. Moom bu lëkkaloowee ak ay nit yenn saay, mbokk yi déglu, dafa daan dem joxe ay rendez-vous, maanaam xool banque benn nit boo récupérer xaalis, mu daal lay topp, xaar ba nga jaar rukk bu jaar yoon, xam nga, ànd ak nit nangu la nga yor dem sa yoon. Yenn saay sax mu génnee jam. Moom nag waral bi nga xamante ni jàpp nañ ko sax, ñu bëree bëri ràññee nañ ko ci ay maanaam ñaawteef yi nga xamante ni moom mais loolu la doon def. Tey jii nag génn na àdduna, waaye nag moom ci taarixam daal nekkoon na nit ku nga xamante ni yenn saay sax mu dem ci ab koñ daal di mbubboo comme gendarme, ndax benn boutiquier, wala dem ci kaw tali sol tenue gendarme, foo xamante ni daal jàpp na ni que daal fii ay gendarme duñ ko fekk. Mel ni daal ko nga xamante ni dafa def enquête am wala def ay opération mën a encaisser xaalis ci ay boutiquier mbaa yu mel noonu. Moom nag noonee la daal di daal nekkoon ci dundam, ba sax looloo moo ko poussé ba mu daal di tëdd ay yoon yoon kaso yu bëree bëri ba ni mu génnee àdduna moom waa ji. Xanaa rek ñu tëjee ko ak itam li xew foofee ci diwaanu Kidira. Ci diwaanu Kidira dafa am benn xale bu jigéen bu nga xamante ni moom mi ngi wéy ki turu Maymuna Ly. Dañ ko fekk mu daal di génn àdduna. Mais anam bu mu génnee àdduna, da ngay yaakaar ni daal moom dafa xaru, ndax dañoo ñëw fekk buum dal di takku ci baat bi, xam nga rek yaram bi di lang. As amaana sax askan ba bi ñu dégg ay yuuxu dañoo jàpp ne kat moom Maymuna dafa daal di xaru. Mais li enquête yi wone moom moo di Maymuna dañ ko daal di dóor ba mu génn àdduna. Waaye nag ngir bañ nit ñi xam ni que yaayam ak maam takk, maanaam takk nañ ci, biñ ko daal dee faare pare dañ ko daal di yeew ci buum ba baat bi di lang, mel ni daal koo xamante ni dafa xaru. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw bi nga xamante ne am na ak benn cousinam seeti aw faram, moom mi soxna soos di woo ki turu Maymuna.
Mais cousine bi sax daf ko xaar foofu ba sonn, xam ni moom mënu koo xaar, mu ñibbi. Mais bu mu gisee ni que kooku ay maam ñu ngi koy xool ak yaayam, dafa ne gisuma ko. Ndekete nag Maymuna bi mu ñibbisee, dóor yi metti na, ci dóor yi sax la daal di génnee àdduna. Mais nag yaayam bañ ñu xam ni que moom moo ko rey, war nag moom maam ji ñu daal di complot, daal di koy langal baat ci buum, yeew ko ci maanaam bant zinc bi ñu yeew rek di yuuxu, coiffé noonu mbir mi, yaakaar ni daal du feeñ. Mais finalement noonu la feeñee. Bi enquête bi ibbee nag, waral sax moom yaayam ak kii di maam bu jigéen dañ ko daal di présenté kii di procureur ngir ñu xool fan la enquête bi di mujjee. Cousine am sax daanaka bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di feeñal mbir mi, ndax wax nag fan la demoon ak ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, ni ko maam doon seetee ak yaayam ba ni mu ko daal di maanaam bàyyee foofu kër copain yooyu yëpp nag nekk nag mbir yi nga xamante ni à la fin moom moo daal di feeñal mbir mi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni xew na foofee ke diwaanu Kidira. Jamono bi sax yaayam ak maamam ñu ngi ci loxo yoon. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey rek ci seen li xew ci dëkk bi, dama ko doon ànd ak Fatou Niane, waaye tey ñoo ko fi nekkal. Di leen jaajëfal nag yi ñu nekk ci biir réew yi, ñu nekk ci biti réew, di ànd ak ñun ci li nga xamante ni rek moom mooy fës saa su nekk ci bis bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi.